Ci li nga xam ne moo di ki nga xam ne moo di Doro Gueye, déferment bi nga xam ne def nañ ko ko barki Demba Ndiaye. Xam naa ne fi mu toll nii ma nga fële ci prison ba. Loolu tamit dinañ ci ñëw, ndax ñu ci bëri ñu ngi naan ndax doomu ndeyam Wally Seck naka la taxawee ak naka la ban taxawaay la ci am. Mais laataay loolu dama toog ak ki nga xam ne moo di Weuz bu Wally Seck, Weuz Faramaren, ñu fas yéene samp waxtaan ci loolu. Weuz, maa ngi lay nuyu.
Vito, maa ngi lay fay, di nuyu waa site bi bu baax a baax, di jiital nuyoo bi tamit Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal Mbacké Balla ay sa yàgg fi lool lool te ànd ak wér.
Amiin.
Waaw, di nuyu tamit suñu kilifa ci yoonu Baye Fall, muy Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaanal Fall yaaram yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Waaw, di nuyu tamit keneen muy gayndal xujaloo ndaam yuraa xujaloo ndaam ndaam àjjana.
Dëgg la.
Muy Njaga Euro. Waaw, di ko ñaanal rek lu mu mën ren yàlla ko mën déwén.
Amiin.
Waaw, di nuyu tamit keneen muy sama kilifa la, muy sëñ Mbay mu sëñ Thierno Diouf Lambaye.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi koy siyaare, maa ngi koy nuyu. Sëñ Mbay, maa ngi koy siyaare, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Lambaay Lambaay yëpp. Waaw, di nuyu tamit sama jantal Mara. Waaw, Mara bu xeere boobu maa ngi koy bëggee di ko siyaare, jantal Mara. Waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax sama waa ji. Gëj nañu toog waxtaan, waaye gëj nañoo waxtaanee li nga xam ne moo di showbiz. Tey nag ma seet ci la, fas yéene ñu waxtaanee waat li nga xam ne xew na fi barki Demba Ndiaye. Naka nga dundee li nga xam ne moo di arrestation Doro Gueye bi ak déferment bi ak ñi nga xam ne doon nañu ci tudd, ñi nga xam ne à chaque fois ñu ngi naan Wally Seck, Wally Seck? Lan moo tax bi nga ko déggee, naka nga ko dundee en tant que ki nga xam ne moo di doomi Wally wala rek Wally Seck?
Xam nga gars yi moom dañuy wax te duñu maîtriser li ñuy wax. Parce que ku ne ku xam Wally xam Doro. Parce que Wally mooy Doro, Doro mooy Wally. Mais Wally tamit da ciy taxaw taxawaayu rakk, taxaw taxawaayu doom ci Doro. Parce que Doro papaam la. Waaw, arrêté nañ Doro, mu dem taxawu ko comme Doro ni mu ko daan taxawoo. Mais nekkul ne Wally dañ ko entendre di ko déglu pour dara, parce que Wally deful dara luñ koy entendre di ko déglu.
Dëgg la.
Parce que moom misigam la am, ci misigam la nekk. Moo li may wax chaque jour, Wally du politicien. Wally musique moo koy fay. Bañ na ba sax Wally da ko wayal boppam, musique li ma defal bari na.
Dëgg la.
Du ko way.
Fi nga ko yóbbu bari na.
Waaw, musique fi ma li ma defal bari na, musique fi ma yóbbu bari na. Musique moo lay tukkiloo sans passeport.
Dëgg la.
Te yëpp Wally way na ko. Kon Wally nekkul ci yooyu. Ay affaire dugal fii génn fii yooyu Wally nekkul ci. Waaw, Sénégal daal li ma leen di wax mooy nañu bàyyi seen yooyu, parce que man bi ñuy wax loolu ba léegi, heure bu ma xëyee lu may xool ndax Wally mi ngi ci jàmm, ndax yeewu na. Waaw, su ma dégg ma nit ñi sax dañ ma daan woon na ma dégg naa dañoo arrêté Wally, dañ koo jàpp ak nanga barki Serigne Taliou.
Mais la moo tax sénégalais yi di ñu jàpp Doro Gueye rek ñu ci bëri, te Wally ak Doro Gueye yaakaar naa ne way ak teraanga la seqoon. Ñu ci bëri di ko teg loxo naan Wally Seck bu ñu jàppee Doro dinañ ko tudd. Lan moo tax loolu?
Parce que ku ne ku xam Doro xam ni Wally doomam la. Et puis rakkam la. Et puis xaritam la. Moo tax lu war ak way yi mu ko daan way. Parce que Wally dafa mën nitam. Waaw, daa mën nitam. Waaw, loolu kese la moo tax bi ñu arrêté Doro nit ñi di ko si tudd naan Wally déglu nañ. Man dañ maa woo bu ma sonn. Nit ñi di jël Wally lañ koo jàpp ak dégg naa Wally lañ ko lii, may leen Wally ngi doog a yeew. Yàlla xam na ko, barki Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Képp ku ma woo téléphone dama dégg naa Wally dañ koy jàpp, may la mi ngi doog a yeew. Barki Serigne Saliou billaay. Waaw, mais Sénégal ko xam ne Sénégal yàgg na ci ay wax, ma Sénégal moom mooy loolu, dëkku waxaala, ay wax rek.
Dëkku waxaala.
Dëkku waxaala, dañuy wax rek.
Mais des fois ñu wax dëgg nag, des fois ñu tëdd dara ba si mu yàgg dañuy gis ne seeni wax day mujjee nekk dëgg.
Moo Sénégal am na Sénégalais moom moo yàgg ci loolu.
Waaw.
Bu ma juddoo ba léegi loolu laay dégg, wax rek la ñuy def. Waaw, dañuy wax rek.
Kon daal yow, mais ban taxawaay nga gis ne Wally taxawee na ko ci ki nga xam ne comme ni nga ko waxee moo di papaam Doro Gueye?
Mais moo la ma la wax mooy taxawaayu rak, taxawaayu doom, ak ni mu ci war a taxaw, waaye da cee taxawaay bu am solo. Wala bi ñu arrêté Doro ba léegi mun naa laa waatal ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor, Wally nelawul ba yandoor. Bu jugee soirée toog tuuti dem na si Doro. 7 heures nga koy gis mu dugg, mu ñëw, mu ñëwaat dugg tëdd, yow waat na demaan na ci Doro. Kooku nelawul. Waaw, nelawul, mais loolu la Doro dañ koy ñaanal rek. Waaw, fa mu nekk yàlla génnee ko fa quoi, ak képp ku fa nekkal. Sa nattu tamit du wees quoi.
Dëgg la.
Nattu du wees quoi. Yàlla xam naa tuddoon na lii ci jëm quoi.
Mais tamit dégg nga ni du Wally kese lañ ci doon tudd, doon nañ ci tudd ku ci mel ni Aziz Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Elimane Lam. Bu samay wax, waxi sénégalais yi ñoo koy wax.
Waaw, xam nga ñooñu ma ay Elimane Lam ak Aziz Ndiaye, wax dëgg yàlla am maîtrise wu ma leen quoi. Waaw, xaw ma leen ci dara wax dëgg yàlla am, parce que man sama leader laa si ki ma xam laay wax. Waaw, mais ay Aziz Ndiaye ak Elimane Lam moom Xaw ma ci ñoom dara, jàmm ak salaam rek laa xam ci ñoom. Aziz a ngi tëgg làmb, Elimane làmb ku baax la, mi ngi jàppale ay nit, loolu rek laa xam ci ñoom. Xaw ma ci ñoom dara leneen, waaw.
D'accord, mu nekk lu am solo. Barki démb Ndiaye ñu gis ne Vogue, ndax fan yi dafa am benn vidéo bu def viral, mooy vidéo Wally 2. Wally Bambey, Wally numéro 2, Wally bi nga xam ne dafa nuroog Wally ba ñëpp naan Wally. Xam nga mu def benn vidéo interview, ñëpp xamee na Wally 2 de génnati na. Beneen Wally sax la ñuy waxati génn, parce que Wally 2 yi bëri na. Mu ñëw Vogue doon seet si Wally, mais mujjul yéeg ci kaw scène bi. Mais gis nañ ne bi muy génn dañoo sàcc téléphone am, mu toog di jooy. Ñu ne Faramareen ni ñoo dóor téléphone am.
Lépp fa la ma fekk. Waaw, xam nga ku fekkee mën a nettali.
Dëgg la.
Lépp fa la ma fekk.
Nu mu demee kon?
Wally ñëw na ne day yéeg, moom bala moo ñëw seen Wally noonu la ñuy yéegee. Kooku dafa waroon a toj baat bi ba pare, jéem a naani nen.
Wi loolu.
Mu dem naan ay nen ba baat bi normal, ba baat bi neex. Mu doog a ñëw ne day ba nit ñi sax gën ko xam kii mën na way. Mais dañuy gis benn dof bu jóge fële, ñu ñëw di ko forcer Wally pour Wally yéegal ko ci kaw scène bi pour mu way. Est-ce que Youssou Ndour ba mu sam papa Youssou Ndour ba mu dalee woy ba léegi, da ngaa mës a gis benn dof bu jógee fay ñëw ne day duyoog Youssou Ndour?
Déedéet, amul fenn.
Nañ waxante dëgg rek.
Gisuguma ko.
Dëgg rek yàlla, dëgg rek la yàlla bëgg.
Gisuguma ko.
Waaw, dañoo gis Youssou Ndour di see benn dof jóge fële ñëw ne damay duyoo ak Youssou Ndour. Xam nga amul. Te wa tànk boobu Youssou Ndour nekk, tànk yooyu la Wally nekk.
Kon da nga jàpp ne Wally 2 dof la.
Du ñu nangu ab dof bu jógee fële ñëw ñaan dañ lay bàyyi ngay yëg ci kaw seen Wally, xamoo looy wax, duñu ko def.
Dëgg la.
Parce que yéen sénégalais bu ñu amee seetlu sax, Wally boo yéegee ci kaw seenam, même boo yi di way nii, bu ñu ñëwee yëg ci kaw seen Wally, bu ñuy dégaame sax Wally du wayandoog ñoom. Bàyyi leen xel bu baax li ma leen di wax. Booy bu ñu ñëwee ci kaw seen bi di dégaame, Wally du wayandoog ñoom. Def na ko Mbuur, booy Papa Ndiaye bi muy way di dégaame, Wally da koo téye, daa téye micro ñu ko déglul. Waaye ba ma xamee ne booy bi mi ngi dégaame sonn, Wally da caa pare bàyyi ko mu yuuxu ba doyal, mu kon na ay wayam. Cheikh Seka def na ko bu mu ñëwee foog di wayandoo ak ñu yëgal ko ci kaw seen muy way, génn Gàmbi Wally doon way. Wally daa da koo téye di ko xoolaat, xam ne booy bi dégaame na, mu bàyyi ko mu way ba pare, mu ne ko jërëjëf, mu wàcc dem. Nu mu tuddati sax, Baba Meng bi muy way, Wally xam na ne kii mi ngi ci temps bi, dafa wayandoo ak moom. Xam na ne Baba Meng daa mën way te Baba mi ngi ci temps bi, dafa wayandoo ak moom. Comprendre nga? Mais ñun li may wax mooy du ñu nangu benn dof bu jógee fële ñëw ci kaw seen Wally.
Baal moo dof waaye duñu ay dof.
Duñ ko nangu.
Non, baal moo dof ba loolu ma ko nangu. Baal moo dof.
Booy bi dafa war dem jàngi ay way ba pare, dem ci école musique yi bari nañ. Xam nga yow Sénégal ña 480 000 Wally ñoo ne ci àdduna.
Dañoo bëri.
Dañoo bari.
Dañoo bëri.
Wally
Mais instant yii nag moom la yàlla teg bët, moom moo
Voilà, xam nga tey ñun dañuy nangu loolu parce que loolu nattu nattu la.
Waaw, foog ngeen nangu ko Nag foog ngeen nangu ko.
Ñun nangu nañ ko. Parce que xam nañ ni bañ ba musique des musique ba léegi dégg goo Youssou Ndour numéro 2. Dégg goo Pape Diouf numéro 2. Déggoo Sidi Diop numéro 2.
Yooyu am na.
Déggoo kenn numéro 2.
Yooyu yëpp artistes yëpp am nañ ay artistes numéro 2.
Non, amuñu ay artistes numéro 2.
Non si. Pape Diouf numéro 2 am na.
Non, non, Pape Diouf numéro 2 foo ko dégg ci àddina yow tamit?
Waaye Ndiaye Lo, Pape Diouf numéro 2 la.
Kuy kan?
Ndiaye Lo.
Waaw, Diallo du waykat nag yow tamit nag. Sénégal
Waaw, mais mooy Pape Diouf numéro 2 lañ ko war a jàppee.
Du waykat, du waykat. Moom am na day challenge ay son Pape Diouf nangam sax, mais du waykat. Moom bu wayee boo ko dégg, bu waxee boo way boo ko dégg sax da nga xam ne kii du waykat, yoru sax voix waykat. Ay dégg? Waaw, mooy li ma la wax, Wally yàllaa ko nattoo lool rek, nangu nañ ko ñun ñëpp. Mais képp ku ci bëgg a nekk Wally, di roy Wally, li ma lay ñaan man Weuz mooy nga dem école musique yi, nga jàngi musique ba man ko. Yaa ngi dégg? Toj sa baat, du jël ay nen rokkas ko sa baat bi ba sa baat bi neex, nga doog a ñëw way. Man loolu laa leen di conseillé. Mais ñun du ñu nangu benn dof bu jógee fee ñëw ñu la yëg ci kaw seen Wally ngay way.
Mais Weuz, la moo tax ngeen téye Wally 2 mu jógee fii ba Bambey?
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.